Asalaamaaleykum mbokk yi, li ñëpp doon xaar nag yegsi na, mooy final bi nga xam ne moo dox ci diggante Serigne Cheikh Diagne ak kan Mohamed Sarr fii ci Ndar, mooy ku dàqa toppandoo xosar yi. Yoon wanoon naa leen nag li ñu war a roy mu nekk njàng mu jafe. Tey nag ñoom dama leen di déglu direct, ngeen leen di déglu, ngeen xool kan moo ci mérito gagné 200 000 yi. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, dama ko yokk def ko 300 000. Tey ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dina am 100 000, ku gagné nag ma dolli ko yeneen 100 000 incha Allah. Kaay leen ngeen seetaan loolu mbokk yi, tey ngeen gis lu yéeme. Wallahi Sénégal am na lu leen Yàlla may ci xosar yi. Kaay leen xool lii. Bala ñoo dem nag, maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partager vidéo bi ngir Yàlla ak Alxuraan. Képp ku gis vidéo bi mu tasaare ko ba ñëpp jot ci, Yàlla na la Yàlla may doom ju mokkal Alxuraan ba nga koy sagoo, ñëpp di ko sagoo ci barke Alxuraan. Partage vidéo bi, kaay leen ñu dem aca mbokk yi. Mbokk yi, kon kii mooy sëñ Cheikh Diagne, moom moo nekkoon numéro 1, moom ak Mohamed Sarr la ñu war a xool kan mooy jël première. Kon nag li ñu waxoon leer na, dañ koo yokk def ko 300 000. Moom 100 000 am moom jëlagul na ko avant tout. Léegi nag dafa war a jàng, bu ko defee ñu xool kan mooy jëlaat première ci seen diggante ñoom ñaar. Mën ngaa voté nag yow, ginnaaw boo dégloo, ànd ceeg ragal Yàlla nag ci vote bi. Déglu ko mu jàng ci Alxuraan, macha Allah. Aja bismillah.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. ولقد عفا الله عنهم. إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت. والله بما تعملون بصير.
Macha Allah, dégg nga Cheikh Diagne li mu jàng noonu. Léegi nag ñu déglu Mohamed Sarr mu jàng, teewlu ko bu baax te nga partagé ko. Bismillah.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. ولقد عفا الله عنهم. إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير.